Sonal borom, ah, ndax da koy dugal.
Maman, na nga def?
Turki. Waaye yow ci loo ne?
Namm la xanaa.
Ah, man Turki, bàyyi nga sa yaay de.
Mais mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Si lan nga nekk?
Néew ma ci dara.
Maman, temps yaa ngi lekk sa xaalis.
Déggal muy tooñ yow nag, gis naa la. Waa Turki, foo ne?
Waa, nekk si liggéey bi rek.
Wala tax nga bàyyi ñu rek?
Maman, dama chargé wu.
Ah, def nga lu ñaaw.
Maman, liggéey bi fi ñu toll nii dama chargé wu complètement.
Sant Yàlla.
Je suis très gonflé.
Sant Yàlla, baax na, c'est bien, moo gën toogaay amul njëriñ.
Ah, tout le temps damay bëgg jaar kër ga.
Waaw.
Mais du ma comme sama emploi du temps chaque jour daf may faussé.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Mais namm naa leen bu baax.
Maa la raw foofu, Yàlla xam na ko.
Ana paa bi?
Ma nga kër ga. Walaa ko Ñëpp a ngi ci jàmm.
Mbaa mu ngi si jàmm baax? Anta mbaa mu ngi góorgóorlu si jàng bi?
Waaw, mi ngi góorgóorlu nag. Juste nag soxla woon naa sax nag pour gis la, ñu waxtaan ci ay mbiram. Yow yaa daan jaar kër ga sax di ma jàppale si njàng mi et tout, waaye nag dangaa gëj kër ga. Fi mu ne nii problème mu mat la am, te xam nga ni soo xasee ba perte mat moom, loo jàngate amatoo benn résultat bu baax, dootoo ko am.
Mais Anta sax moom jàngkat la.
Xel mi tubaab fakal la, xel mi neex na, waaye guddi yuñ toll xaw ma dafa am ay àndandoo xaw ma daal, mais guddi yuñ toll daal moom dafa yàq, bëgg a yàq njàngam.
Léegi daal li nga wax nag moom, wax dëgg neex na Yàlla, yow sañoo maa ñaan dara.
Jaaduwul.
Mooy foqat sa loxo.
Jaaduwul de.
Parce que yow yaay sama yaay.
Dëgg la.
Mais nag solution du jeex. Mais xam naa naa jéem a trouver solution.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah, bu neexee Yàlla. Naa la booleeg ki ñu naan El Pacho.
El Pacho, ok.
Waaw, sama benn collègue la.
Waaw.
Yaakaar naa ni dina ma si tane, ndax El Pacho am na talent bi.
Jeex na.
Te yaakaar naa ni mat moom lu si ay la si.
Merci beaucoup.
Naa la boole ak moom.
Jeex na.
Jox ko contact yi, mu ñëw kër ga ngeen waxtaan.
Dina ma neex.
De temps en temps man sax naa jaayante di fa jaar.
Merci, lii nag soo ko defee dina ma neex trop.
Amul benn problème.
Dinaa la xaar.
Incha Allah, bu neexee Yàlla.
Allez, c'est gentil.
Merci maman.
Merci bien.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Jërëjëf maman.
Merci.
Jërëjëf.
El.
Oui, Turquie.
Livre baa ngi nii.
Ok. Livre bi.
Booy bi problème mu mat la am.
Ok.
Suba incha Allah boo demee page 35, marqué naa fa exercice yu mu war a def.
Ok.
Bu defee exercice ba pare, da ngay toog xaar ko mu def exercice ba pare, nga ramasser feuille yi, indil ma ko kër ga, man dinaa ko corriger. Pour fa def leneen.
Turquie, yow suma xarit nga te man ak yow danoo yàgg. Incha Allah suba bu ma xëyee dinaa yóbbu livre bi, page 35, dinaa ko wax foofu la affaire bi nekk. Ok, dinaa ko toog xaaroo ba mu pare, ma indiyaatal la livre bi, parce que man maay professeur nilaar yi, ñi nga xam ne amuñu ay notes yu baax, am ay problème mu bopp, man maa baax ci ñoom. Te incha Allah suba, comme ni nga ko waxee, matin te dinaa fa dem jox ko notes yi nga ma wax. Incha Allah ma récupérer feuille yi, ma indilaatal la ko. Ok.
Noonu de laa ko bëggee.
Incha Allah.
Ndax yow sama waay nga.
Loolu Yàlla def na ko.
Te sama xarit nga.
Loolu Yàlla def na ko. Kontaan naa trop.
Je compte sur toi.
Merci Cuqi.
Ok.
Man ak yow démb lañu.
Ndeysaan.
Ma xool ci café gi ngay naan ni yow da ngay daal di bàyyi sa xarit ak affaire yooyu.
Ñoo far, on est ensemble.
Oh, kii xanaa dafa am ay xoxu buy lañ ko seggee affaire yooyu noonu.
Man lii laay naan.
Lii ah des na waay.
Dafa baax si mag.
Ok.
Day wàccee coono moo tax.
Suba xarit nga.
Ñoo far, à tout à l'heure.
Kontaan naa.
Baa yëguloo dara?
Ça va bien.
Mbaa sonnuloo ci yoon bi?
Tranquillement.
Alhamdulilah.
Voilà.
Naka xale yi?
Ça va bien.
Alhamdulilah, macha Allah. Yow la ma Turki booleel.
Oui, exactement.
Ah waaw kay, justement sama doom bu jigéen moom dafay jàng.
Ok.
Troisième lay def.
Troisième.
Mais daal problème am yëpp matam la.
Ok.
Mat daal la am problème. Ma bëggoon nag nga dimbale ma si. Di ñëw fii si kër gi di ko jàngal. Loolu daal laa bëgg, wax dëgg Yàlla.
Ok maman. Mën naa ni neel alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Incha Allah. Bu neexee suñu borom, sa doom dina am ay notes yu baax.
Alhamdulilah.
Man El Pocho mi ci Ndobin dinaa ko jàngal ci jàng bu jaar yoon.
Sant Yàlla kon.
Ok.
Sant Yàlla. Waaye sëñ bi, nga baal ma de. Sa sac bi mënuloo woon tooyal morso nga fomp ko wala nga yóbbu ko ñu siireel la ko sax?
Maman, bàyyil suma sac, ok.
Waaw, baal ma, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Voilà.
Anta, Anta.
Naam yaay.
Kaay, maa ngi jéggalu, dégg nga. Ok Anta.
Waaw.
Kii dama ko jël, El Pocho la wax parce que dañu daje, mu ne ma dina am xaritam boo xam ne day jàng, dina ko indi. Kii nag dafa indi. Dama bëgg nga góorgóorlu te nga am jom. Nit amoo lu dul sa avenir ëllëg. Te jàng rek moo la ko mun a may.
Dëgg la, waaw.
Yaa ngi may dégg? Bàyyil sa xel ci sa bopp, nga am passion ci sa jàng bi. Tu as compris?
Dëgg la.
Mu ngi nii nag, mooy sa prof, moo lay jàngal. Góorgóorlul. Maa ngi dem ci biir, lu ngeen soxla après nga woo ma. Loo ma ci laaj rek dinaa la ko fay, dégg nga?
Souci, maman.
Ok, merci.
Ok, merci.
Allez, à tout à l'heure.
Merci, merci. Anta?
Oui.
Ça va?
Ça va bien.
Ok. Sa yaay wax na ma sa affaire.
Ah.
Donc dinaa régler problème bi.
Dëgg la.
Ok, parce que man la El Pocho mi ci Ndobin, sama formation tugal laa ko defee. Te ñu mel ni yow, nee na ma da nga am problème mu xaw ma mat xaw ma.
Mat, oui.
Ñu mel ni yow laay wër, ñi am problème mu bopp. Ma dimbali leen.
Lii ci dëkk bi lu ko fi indi. El Pocho.